Rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel liggéey bu kayo bu màgg bi nga xamante ni association Ànd Taxawu Ñu Wéradi mi ngi koy amal fépp ci gox goxaan yi nekk ci Sénégal. Seen pas-pas ak seen yéene mooy dem fépp foo xamante ni rek suñu mbokk malade mental ngi fa. Li tax ñu jóg, sabab bi ci jëkk mooy bépp dëkk boo xamante ni teg nañ fa suñu tànk, dañu faa dem ngir lancer message bi, won waa dëkk ba que ni li war Ànd Taxawu Ñu Wéradi ci képp kuy malade mental moo war képp kuy doomu aadama, ndax malade mental yi suñuy doom lañ, suñuy mag, suñuy rak, suñuy papa ak suñuy yaay. Taxawaay bi ci Ànd Taxawu Ñu Wéradi war a am, moom la bépp doomu aadama war a am ci ñoom, rawatina li nga xamante ni mooy bët bi ñu leen war a xoolee, mooy won leen ni ñoom ci ñun la ñu bokk, won leen ni defuñu Yàlla suñu borom lu tax mu teg leen tawat bi, waaye ñu won leen ni ñun tamit defuñu Yàlla suñu borom lu tax mu teggul ñu tawat bi. Jël leen, boole leen ci suñu bopp, bañ leen a seexlu, bañ leen a beddi, bañ leen di daw. Loolu moo tax Ànd Taxawu Ñu Wéradi depuis 2018 ak léegi daanaka fi mu tegagul tànkam ci Sénégal bariwul, di lancer message de sensibilisation, waaye di won doomu aadama yi naka lañ war a nekkee ak seen mbokk yi nga xamante ni ñoom la sama borom wàcc ci ñoom tawati wéradi xel. Am na ci ñoo xam ne dañuy wane seen i malade di wax nit ñi dañoo agressif ba dañ leen di mujjee yeew, waaye dañ leen di wax ne leen nekkin bi ñu nekk ak ñoom moo des. Gétt xar boo dugg fekk fa xar bu gën a soxor, wala nga dugg ci xaj kër goo xam am xaj lu mu soxor soxor dina am jëmm joo xamante ni du ko def dara. Lu tax mooy kooku la miin. Lu tax mu miin ko mooy ni muy nekkee ak moom, day xool ay bëgg-bëgg jur gi mu nekk ci ak moom ba mu miin ko. Soo ko mënee def jur nag ba mu miin la, soo ko defee doomu aadama mu miin la. Gis ngeen Ànd Taxawu Ñu Wéradi dañuy ñëw war a interpeller ka am ñoo xam ne dañ lay wax ne la kee day dóore wala day saaga wala day def nangam, waaye liy jaaxal jaam ñi mooy naka la Ànd Taxawu Ñu Wéradi di def ba ñëw récupérer malade boobu te du xeex, du dóor, wala bu xeexee sax ñu muñ, bu dóoree ñu muñ, bu saagaa ñu muñ. Ndax lii tax mooy ni jaam Yàlla di demee ci malade mental yi, ñoom tamit dañuy jàpp ni ku jóg rek dafa ñëw ngir toroxal leen. Waaye bu leen Ànd Taxawu Ñu Wéradi di tegee loxo, andi leen fii ci baas bi, defal leen li nga xam ne moo ñu tax a jóg, wat leen, sang leen, jox leen ay yére. Gis ngeen ko, buñ leen di delloo kenn ku ci nekk du sax bëgg a taqali ko ak ñoom, ndax nekk bi nga xamante ni moom lañ nekk ak ñoom. Mu mel ni dañuy nekk ay at ci mbedd mi, du ñu gis ku leen defal di leen Ànd Taxawu Ñu Wéradi di defal. Kon fii ñu ñëw ci diwaanu Thiès, Ànd Taxawu Ñu Wéradi di ñëw na fi ba tàyyi, lancé na fi message bi ba tàyyi, membre yi fi nekkoon ba tey ñu ngi fi, waaye dafa am membre yoo xamante ni moom la association Ànd Taxawu Ñu Wéradi di soxla. Ànd Taxawu Ñu Wéradi membre am nekkul ki nga xamante ni rek moo war moo dagg carte membre bokk ci groupe WhatsApp bi di vocal, déedéet. Ànd Taxawu Ñu Wéradi soxla na ay membre yoo xamante ni dañuy nekk ci biir kees kaay, te suñu gisee malade mental heure ndekki ñu jox ko mu ndekki te Yàlla rek tax, bu ñu ko gisee heure añ ñu dimbali ko ci lu mu añee te Yàlla rek tax, heure reer noonu, suñu amee ay yére dimbali leen te Yàlla rek tax. Looloo tax association Ànd Taxawu Ñu Wéradi di dem ci gox goxaan yëpp. Di sant bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy représentants yi nekk fii ci diwaanu Thiès, ñu jiital ci nga xam ne moo di Tons As Mbaye. Ñoom day donte ni néew nañ ci doole moo Baye Malick Sow, waaye ñu ngi ciy def liggéey bu am solo ak ñoom Soxna Caane. Seen doole bariwul, moo tax ñoo ngi woo waa Thiès ci ngeen xam ne lii Tons As di def, Mbaye Malick Sow di ko def, ñu ànd ceeg ñoom Soxna Caane. Waa Thiès gépp la war jënd ay yére, war a jënd ay tubay, war a jënd ay dàll, jënd boisson, jënd ndox, ñu luyee ay baas, def lu nekk ci benn bés boo xamante ne gàtt gàtt Ànd Taxawu Ñu Wéradi di def ci 50,000, te 15 fan ñu nekk ñu war koo def. Fan lañ ko war a jëlee? Ginnaaw ñu ci yaakaar ñi ko war a defuñu ko, ñan la war tey? Yéen membre Ànd Taxawu Ñu Wéradi ak ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais yi, ci kanam ñu wàcc terrain bi ànd ak membre yi liggéey.
Asalaamaaleykum yéen waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Man dof bi ak samay moroom ñoo ñëw di leen nuyoo si. Liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na, ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti. Ñi nekk ci diaspora bi seen liggéey rafet na lool, ndax kenn ku nekk ci ñoom mi ngi ut ndimbal ngir teral ñu, jéem ñoo faj ba ñu dellu si waat ci sunuy xel. Waaye ñi nekk Sénégal nag ñoom ñi ngi xëy di ñu lijjanti fu ñu nekk ñu ñu fay jële, di ñu yóbbu ci hôpital yi, di ñu faj te Yàlla rekk tax. Ma ni waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi am ngeen ngërmande Yàlla. Ma ni tawat bii ñu Yàlla teg moo tax ku ñu romb seexluñu. Jaar naa ci moor, xaw ma nu mu sant, nee na ma jaar ngeen fa. Jaar naa ci Ayda, xaw ma fu mu dëkk, nee na ma jaar ngeen fa. Liggéey bu rëy bi ngeen def ci Ibrahima Samb, ñun ñëpp ñu ngi koy xaar ci yéen, ndax jële ngeen ko ci mbedd mi, fat ko faj ko ba mu wér.
Lii ngeen di def Sénégal kenn mësu ko fee def ku dul yéen. Ba ma feebaree ba léegi kenn mësuma fekk ci mbedd mi di ma faj, lu dul di ma toroxal ak a sànnee ka saaga. Léeg-léeg nga bëgg teral sa doom daa di koy jox xeer ni ko dàqal dof bu ñuul bii ndax dalay xatal. Sama léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma, fu ma tëdd di wañaaru ngir bëgg ku ma fa fekk dimbali ma, ñu ni ma dàqal dof bu ñuul bii dañuy xatal. Ma ni léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma, te fu ma tëdd di wañaaru ñu ni ma dàqal dof bu tilim bii dañuy xatal. Ay waay man dof bi sonn naa, ay waay man dof bi jaaxle naa. Ñaari weer a ngi nii lekkuma naanuma. Loolee tax yéen ngeen fekk ñu ci mbedd mi di ñu dimbali. Ay waay man dof bi namm naa saay bokk, waral leen ma ma dellu ca mbedd mii ñu dëkk du kër. Ndax képp ku say mbokk génne kay xanaa foo dem ñu war laa mën a génne. Yow mi nga xamante ni yaa ma yóbbu ci sëriñ liggéey ma, tey jii li ma dal ana lan la def ci yow? Xanaa kay dooni métit wii moo lay reeloo, moo lay bégloo, ma nekk ci mbedd mi jommi lool. Yow mi ñëwagul fii ma nekk nii, li la fi indi nga la bu ko def. Ma ni lépp lu ñuy jaay te mu lay taqaleeg sa xel te njëg ga seer lool, ma ni bàyyi ko waay. Ay waay man dof bi sonn naa lool. Ay waay man dof bi jaaxle naa lool. Juróom ñaari feebar a ngi nii dal ma, xam naa ni damay faatu. Te kenn ku mu daloon ci yéen xam naa ni doo yendu te faatu woo. Xool leen maa ngi nii, juróom ñaari feebar yi ñuy dawee nit ñëpp a ngi ci man. Dama tilim ba choléra. Ma ni man dof bi ci mbedd mi laa dëkk. Xool leen nawet baa ngi nii di ñëw, koo romb ma ngay defar adduwaasam. Waaye man dof bi bu ma nekkee ci mbedd mi kenn du ma lijjanti. Man dof bi sonn naa lool. Ay waay ku may dimbali te Yàlla tax. Ñun de melokaan bii ñu mel moo tax ku ñu tàllal loxo doo ñu sarax. Ay waay man dof bi soxla naa seen ndimbal. Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Léeg-léeg sama bopp bi metti lool, ma daw dem ci hôpital bu ma jublu, ñu ne ma boo amul koo àndal fii doo fi dugg. Ma ni léeg-léeg sama bopp bi metti bi daaneel ma, Yàlla dogal ma dem ci hôpital bu ma jublu, ñu ne ma fii boo amul koo àndal doo fi dugg. Ay waaye ñun dof yi jaaxle nañ lool. Bët bu ñaaw bi ngeen ñuy xool warul ci yéen. Xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu Yàlla ci yéen. Yàlla nee na sama jaam ñi ñoo ma gënul lu dul ñoom. Waaye yéen ngeen jël ñu gën a leñoog mala yi nga xamante ni tey ci ñoom ngeen yaakaar xeewal gu ngeen di dunde. Moo tax ngeen fat leen ci biir kër yi. Li mala yi waroon a lekk ca mbedd ma moom ngeen leen di tegal ci biir kër yi. Utal leen néeg bu baax ngir xaalis ba ngeen yaakaar ci ñoom. Waaye ñun li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Ay waay ñun dof yi soxla nañ ndimbal. Ay waay dimbali leen ñu te Yàlla rek tax. Xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu Yàlla ci yéen. Ndax xanaa déggu leen Yàlla nee na ku layal ab jaam bu xiif nga jox ko mu lekk te Yàlla rek tax, moo ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkk. Ay waay, ay waay dimbali leen ñu te Yàlla tax. Xool ma fi ma toll nii, am naa 22 at. Sama morom yëpp dugg nañ néegu góor ba am soxna ba am seenub njaboot. Waaye tawat bii ñu Yàlla tega tax ku ñu daw bëgg la sax nga daal ñuy toroxal.
Ñetti xeetu lekk yi kenn ku nekk ci yéen mënta mucc ci yéen, te kenn ku mu manqué ci yéen noo mënti def di nga ko lijjanti ba am ko. Su ngeen xëyee te ndekki wu leen di ngeen di sonn lool. Ma ni su ngeen xëyee te añu leen fu ngeen mënti dugg da ngeen lijjanti lu ngeen añee. Ma ni su ngeen toogee te reeru leen fu ngeen mënti dugg da ngeen fa dugg lijjanti lu ngeen reere. Man dof bi maa ngi leen di laaj ana ñun fan la ñuy reere. Ñaari weeru Yàlla ngi nii lekkuñu naanuñu. Xool leen ma sama tànk baa ngi nii gaañu, te kenn ci yéen du ma romb ba xelam dem ci bu gaañu woon. Waa ànd taxawu ñu wére di liggéeyal ngeen Yàlla ci ñun, waaye Yàlla am ngeen ngërmandeem. Xoolal dañuy nga xamante ni dañuy jóg di lijjanti ngir sacrifier ñu. Ma ne ana àdduna bi tey lan moo fi jar ngay ut alal ba di ko toroxal sa moroomu jaam. Ma ne yow mi ma liggéey ana tey lii ma dal lan la def ci yow? Bu dee bànneexu àdduna rek yow doo.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Thiès. Waaw, je parle ci sama tur El Hadj Aline Mbaye, dëkk Thiès, di représentant association ànd taxaw ñu wéré di fii Thiès. Waaw, di demander rek aux jeunes, nañu dellu seen xel te toog te xam ni àdduna amul solo. Waaw, ndax boo xoolee ñi nga tane, di nga leen teg loxo, di nga leen jàppale te Yàlla rek tax. Delloo sa xel. Li may wax nag samay moroomi jeune ak samay moroomi doom ak samay moroomi frère, li ma bëgg mooy yéen ñëpp ngeen ñëw à travers l'association ànd taxaw ñu wéré di, ñu jàppale ñi nga xam ne dañoo wéré di xel, ndax ñoom suñuy frère lañ, suñuy tante lañ, suñuy bàjjen lañ, suñuy rakk lañ. Te wax dëgg Yàlla, képp koo xamee ni bàyyi nañ la ci mbedd mi ngay taxawaalu, c'est parce que say mbokk dem nañ ba sës, wala say mbokk sonn nañ, wala say mbokk gisatuñ la. Te ki nga xam ne dafa nekk ak malade mental, coono bam cay daj, képp ku ko ci teg loxo, Yàlla suñu borom dina la faj, dina faj say aajo. Li may sensibiliser nag di wax gars yi ni leen, nañu ñëw à travers association ànd taxaw ñu wéré di, ñu jàpp leen, jàppale leen te Yàlla rek tax. Waaw, parce que ñun ñi nga xamee ni ñoo leen di dimbali di leen jàppale, ku ci nekk bàyyi nga sa yitte, bàyyi sa lépp, yàqalu la sa liggéey aussi, yaa ngi leen di jàppale biir, di leen jàppale bëccëg. Ak bonne volonté yi nga xamee ni aussi dañuy yónnee seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm di ko envoyé, vraiment ñooñu aussi ñu ngi leen di solliciter, di leen wax ni kontaan nañu. Bàyyiwuñ ci tondeuse, bàyyiwuñ ci yére, bàyyiwuñ ci dara, lu waay am rek te Yàlla tax, savon sa eau de javel, parce que loolu lépp pour jàppale leen la ak jàpp àggale liggéey bi la fa mu fa pour que mu gën a mucc ayib. Waaw, li may waxaat nag mooy waa Thiès, membre yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di féliciter, ñu ngi leen di féliciter, di leen ñaanal Yàlla, bokk gi ñu ci bokk di jàppale seen i frère, Yàlla na leen Yàlla suñu borom fay, parce que benn loxo rek du tàccu, benn lam du tàccu. Waaw, boo gisee yëf yi demee nii réussir sax au moins, ñi fi dëkk la ak ñi nga xam ne dañoo jógee dëkk ak dëkk ñëw fii. Di saluer ñëpp nag, vraiment di woo ñëpp, di leen wax ni nag képp ku nga xam ne da nga bëgg a bokk ci association bi au niveau de Thiès, mën nga jël suma numéro 77 519 97 45. Dans le cas échéant di nga jël numéro 190 77 67, mooy numéro président bi. Waaw, di jaajëfal ñëpp, di leen wax nag ñi ñëw ak ñi fi teew ñëpp.
Nit nga yóbbu ma ci sëriñu tariyaax bi mu yóbbu la, nga daa di dem mu bindal la nga sëf ma ci benn bërëb. May xëy di dox suba ba jant so duma xam fan laa jublu. Xool leen nawet bi ni mu mettee, taw bi ni mu baree, yooyu ni ñu baree. Kenn ku nekk ci yéen boo tawtee bala ngaa tëdd sangu, waaye ñun rek ñooy tawte dëkk ci nawet bi ba nawet bi jeex. Xool leen yooyu ni mu baree, sama yaram bi yëpp yàqu na. Waxuma la ay yoo, waaye ay yemb sax dañ may mat. Su may wone sama njaaxle ñu may filmer di ma dugal ci internet bi. Yow mi ma dugal ci internet bi xanaa gisoo sa wayjur? Xamoon ni li ma dal, xanaa xamoon ni sa wayjur woowu mucc ci. Ma ni dundu gu sotteegul lu nekk xaj na ca. Ay waay dimbali leen ma, waral leen ma saay mbokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man la Ajaratu Maguette Thioune di bëgg fàllu di liggéey hôpital régional bu Thiès. Maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp am jàmm, di ñaanal Papa Niang mi nga xam ne mooy ànd taxawal ñu wéradi ñi te Yàlla rek tax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Waaw, di bokk ci association yi ànd taxaw ñu wéradi ñi. Waaw, di lancer message waa Thiès, dañoo bëgg ngeen ñëw jàppale ñu ci ànd taxaw ñu wéradi ñi, ndax wax dëgg Yàlla am ku ci amul mag am nga ci yaay, mbaa nga am càpp, mbaa nga am ci rakk, mbaa nga am ci xarit. Ñuy defal Yàlla te Yàlla rek tax. Ñu bëggoon ngeen ñëw ànd ci ànd taxaw ñu wéradi te Yàlla tax. May lancer message waa Thiès, waa Dakar ñëw nañ fii Thiès di ñu war leen a jàppale ci ànd taxaw ñu wéradi ñi. Ku jàppale sa bopp nga jàppale, kuy defal sa bopp nga defal, kenn defalu kenn, ku ne sa bopp nga defal. Yàlla rek la ñuy defal te Yàlla rek tax. Ma bëggoon képp koo xam ne ci ànd taxaw ñu wéradi ñi, Yàlla may leen kattan ak wér ak gudd fan bu ñu mën a eggalee seen mission bi. Wax dëgg Yàlla am ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant Papa Niang bu baax a baax a baax, di ko gërëm ci mission bi mu nekkee, di ko gërëm ci li muy def. Adduna bi yëpp xam nañ kuy Papa Niang, ñëpp gis nañ ko ci lu baax li muy def, social bi muy def ci Sénégal, ñëpp xam nañ ko. Ñu ñaanal Papa Niang li mu simb muy ànd taxaw ñu wéradi. Papa Niang Yàlla na ko Yàlla lafal cat, may ko gudd fan ak wér, Yàlla làq ko fa làq yëg làq équipe bi yëpp. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant. Wasalaam.
Mbokk waral leen ma say mbokk, nam naa leen. Mbedd mi ñu dëkk du kër, li ñu fiy daj keneen ku dul ñun mënu koo daj, ndax xamuloo lu ñu fiy daj. Ay waay, man dof bi nam naa say mbokk, waral ma leen. Waaye ñoom de boo demee ni sax dañoo jàpp ni dama faatu, moo tax ñu fàtte ma. Ay waay, man dof bi nam naa samay mbokk. Ma ni boo demee ñoom dañoo jàpp ni sax dama faatu, moo tax ñu fàtte ma. Bëgg gi ma leen bëgg warul woon a tax ngeen abandonné ma. Ma ni rab yii nga xamante ni ñoom lay gis ñu may daaneel, ñàkk a muuru rek ñoo ma ko yóbbee. Bu fekkoon te ni maa ngi jaamu Yàlla ni ma waree tey muur saa bopp bi, kon wallaahi gëm naa ne duñu am fu ñu jaar ba dugg di ma sonal ba may génn ci mbedd mi. Ma ni faru rab bii ma am ni muy tëddeeg man ñaaw na lool. Li ko indi mooy man de dama sàgganoon di sol yëre yu bon lool. Ma ni man de rab bu bon wii ma amee, li ma ko indil mooy xanaa yëre yu bon yi ma daan sol ba tax rab bi na
Problème la, rawatina bu ñëwee war a dugg ci oto bi, tànk boo dugal mu kor beneen tànk bi, wala loxo boo dugal mu kor beneen loxo bi, te Yàlla da koo dénk kartan. Tey nan la def ba ràññee an taxaw ñu wéradi bu Dakar? Ñu mën a jóge Dakar wàcc rek interpellé ko direct, mu jóg topp ñu dugal mu dugg. Boobu ba léegi mu ngi nii toog, lekk na ba suur, naan na ba màndi. Loolu moo tax saa su nekk ñoo ngi leen di woo yéen waa Thiès, ngeen jàpp ci ànd taxaw ñu wéradi te Yàlla rek tax. Jàpp ci ànd taxaw ñu wéradi tekkiwul ni da ngay nekk membre dagg carte 10 000 francs bokk ci groupe WhatsApp bi, déedéet. Membre ànd taxaw ñu wéradi mooy tey képp koo xamante ni jóge na fi ëllëg mu génn ci mbedd mi yor benn 20 romb benn malade mental bu taxaw ci wetu jaaykatu café, mu wóor ko ni kii café ko tax a jóg, su ko ñaanee du ko may te yorul lu ko jëndee, nga jaayante ak Yàlla même bu dee benn 10 dërëm jëndal ko ci kaasu café, jébbal ko ko te Yàlla rek tax. Loolu rek bokk na ci liggéeyal Yàlla. Moo xam nga nekk membre ci ànd taxaw ñu wéradi, moo xam nga bañ a nekk membre ci ànd taxaw ñu wéradi, liggéey bii du dara lul jaamu Yàlla boo xam ne képp kuy jaam rek dalaa war, ndax ñun ñii ñëpp coono beeg kërti kërti jéeg lépp du dara lul rek bëgg ëllëg yomal xiyaam boo dee dem àjjana. Te saa su nekk dañ koy wax, ndegam saayir maan yi ñi nga xam ne ci lu neexul Yàlla la ñuy xëy di ci gont, ñii ci fecc mi, ñii ci lii, ñii ci lee, te kenn ku ci nekk ci ñoom boo ko fekkoon ci néegam tey, boo ko laajee ci rafet njortam jàpp na ne moom bu faatoo rek day dem àjjana. Bu doon loolu ñëpp bàyyi jaamu Yàlla. Te jaamu Yàlla nag boo xoolee bi ci gën a metti mooy kaay xiif, kaay tilim, kaay mar, kaay yëkkati sa alal joxe ko te Yàlla rek tax. Saa su nekk maa ngi koy wax ci suba bay pap, su fekkoonte ni ànd taxawu ñu wéradi yaa ciy bëgg a bokk bokk ci, kon Sénégal gépp bokk nañ ci. Su fekkoonte ni ànd taxawu ñu wéradi yaa ciy bëgg a def def ci, kon duñ am problème mu yére, duñ am problème mu tubéy, duñ am problème mu dàll. Saa su nekk dañuy lancer message bi, Am na liggéeyu Yàlla yoo xam ne suñu borom moo ko jël téyel ko boppam. Bépp jaam bu mu narta fay, loo bari la bari le, loo bari mbooloo, loo bari pexe, loo bari pas-pas, loo bari mën-mën, wallahi azim, Yàlla dina wañ sa loxo ba liggéeyam boobu sa dërëm du ci dem. Ndax am na jaamam ñoo xam ne ëllëg yowmal xiyaam kenn mënta dox seen diggante ba du leen duma. Te amaana sa 20 yi nga nar a jël jënd ko benn mbuusu ndox ñu jox ko benn malade mental mu naan ko mu jaar ci putam sedd xolam, Yàlla mën na cee sukkandiku ëllëg yowmal xiyaam jéggal la. Bu la Yàlla narta jéggal, même su fekkee am nga pas-pas pour def 20 yooyu, Yàlla dina la booleeg Iblis mu fel sam xel ba ci jamono boobu 100 francs yi joxe ko da lay tëj. Waaye boo wëlbati ko Iblis def loola ci saayir léegi 2000 par force nga def ko, ñu woy la léegi wala ñu tàgg la wala ñu def la leneen par force. Barke Cheikhul Khadim. Kon nag ñun ñi war a sant suñu borom dëgg mooy ñun. Amaana tey ñi fi nekk ñëpp ay ndaw lañu, ay góor rawatina ay jigéen. Léegi nii rek ndeysaan fii ma toog laa xamee ni sax tey làmb am na. Barke Seydina Mohamed fii billaahi xaw ma ne woon sax làmb am na. Te gis ngeen ko ñun waa Dakar chaque jour que jëfee ñu ngi sur le terrain. Tey association ànd taxaw ñu wéré di malade mental yi nga xamante ni ñoom la jëlee ci mbedd mi, accompagner leen ci hôpital yi, faj leen ba ñu wér. Ñaata lañu? Bari nañu. Ñi ci ànd taxaw ñu wéré di teg loxo faj leen ba ñu wér te fekkoon leen ci mbedd mi, bi ñu paree fan lañ leen delloo? Ci seeni mbokk. Ñan la ñuy jëriñ tey? Est-ce que ñun la? Kon nag loolu rek mooy jaamu Yàlla ci jaamam ñi. Te feebaru xel bari na ñoo xam ne ñi ngi ci mbedd mi, ñu ci bari wallahi azim stress moo leen jàpp. Billahi wallahi am na ñoo xam ne yaa ngi leen di jàppee dof. Kii bi ñu koy jël li ñu ko tegoon rek mooy comme ay moromam, waaye bi mu ñëwee gis nga lu bari révélé na ko, wax na ko. Te boo wéetoo nag moom mu wax la yeneen ak yeneen, bari na ci ay morom. Am na ñoo xam ne situation moo tax ñu nekk ci mbedd mi. Fii koo fi gis am na ndey wala moom baay, am na ay mbokk, am na ay xarit. Saa soo defee vidéo seeni mbokk dinañ ko seetaan, dinañ leen gis. Ñu ci bari dañoo daw seeni responsabilité, waaye am na ñoo xam ne seen kattan ak seen doole moo ko mënul. Dama koy wax, boo nekkee benn borom kër néew doole, Yàlla dénk la njaboot, kenn am ci tawatu wér di xel, feebar bi faj bi ak ni mu yàggee, garab yi ak ni mu seeree, nga bëgg a topp rendez-vous hôpital yi ci koo xam ne bu xëyee day taaba taaba pour am lu mu dundale njabootam. Ku dépense di te soo ci bëggee boole jëndal malade mental garab, bu yàggee day xaw a sooxe. Li ngay mujjee wax rek mooy comme kii Yàlla teg na ko nattu tawatu wér di xel, naa ko bàyyi ne te concentré wu ci ñi nga xam ne dalu leen. Bu yàggee dalay xatal sax ci biir kër gi, moom ci boppam day xat ci biir kër gi. Li koy mujj arrangé rek mooy mu dem nekk ci mbedd mi. Yow tamit di lay arrangé mooy mu dem nekk ci mbedd mi, parce que kenn bëggul gis sa doom sa biir kër mu amee tawat boo xam ne mënoo ko faj. La preuve en est que saa su nekk ñu ngi dem di tourner ay cas yoo xam ne ku ci nekk ak tawat bala suñu bala dal kenn ku ci nekk ci ñoom. Waaye lu tax boo duggee ci kër fekk fa koo xam ne ñun ñu ñu jàppee ñoom tawatu wér di xel mooy ñii, fekk billaahi wallaahi booy wër dof dëgg war ko ci ñun ñii. Boroom kër gu min wi jot mu war a tëdd tëdd ak njabootam, te mu biir ko ni fanaanoowul 20 yi ak njabootam xëy ndékkee, bu ñëpp di nelaw du nelaw. Ci jamono boobu foo nekk? Lu tax nit mën a dox ci tali, oto topp sa ginnaaw klaxonné la, déggoo ko ba nit moo la naan moytul? Ci jamono boobu foo nekk? Bu ñuy wax nit rek xel a tax. Mën ngaa toog fii léegi nit ñi di waxtaan, yow bàyyeekoo nga fi bu yàgg, sa jëmm jee fi nekk, mais yaa ngi ci yeneen ak leneen. Saa su nekk nag moo tax dañuy war di accompagner jaamu Yàlla yi, di dimbali malade mental yi, di yëkkati suñuy yére, jënd sa yére rek solal ko malade mental, même boo ko mënul sang nga jël sa yére rek caayante ko ak Yàlla, summil ko malade mental bi, solal ko beneen yére. Loolu rek jaamu Yàlla la. Jël sa barkeelu. Te li ci gën a gàtt rek mooy saa su nekk dañu koy wax, lépp lu waay bëgg a bari la rek na nga ko nangoo joxe. Gis nga soo bëggee Yàlla jàmmal la, billaahi jàmmalal jaamam yi. Soo bëggee Yàlla di la jox, del jox jaamam yi. Soo bëggee am jàmm, yéeneel jaamam yi jàmm. Benn kilifa nee na saa yoo yeewoo sëpp sa tànk, neel Yàlla na ñëpp am jàmm te fas ko ci sa xol te muy dëgg, donte du tax ñëpp am jàmm, waaye yow mi leen ko yéene di nga ko am. Kon nag liggéeyu malade mental yi du dara lu dul rek jaamu Yàlla. Ay ndaw yoo xam ne sama borom moo leen tënk. Maa ngi ko doon wax léegi, Depuis 2018 association Ànd Taxawu Ñi Wéradi di door, am na ci at yu bari yoo xam ne Sowru mi ngi woon ci leneen, Yàlla namul woon ma bokk ci, ma nekk ci leneen, ñoom ñi nekk ci li ñu nekk ba Yàlla xëy boole ñu ci. Saa su nekk kenn ku ci nekk ci yéen xam na koo xam ne soo ko présenté woon liggéey Ànd Taxawu Ñi Wéradi mu am ci mbégte, am ci fierté. Waaye boo ko ne woon dañoo am terrain bu ñu bëgg a tabaxal malade mental yi, bëgg nga jaayante ak Yàlla rek, même bu dee 10 saaku ciment la, lu ci bari dañ lay gàntal. Te koo ci tuddee woon làmb rek wala xew maanaam saa yii rek, waaw, amaana dina am beneen taxawaay moom ci taxaw. Sànq rek maa ngi koy wax keroog bi ma fi ñëwee, barki dem bi ma ñëwee Thiès, maa ngi koy wax tons as, ma ne ko soo demee ba comprendre liggéey Ànd Taxawu Ñi Wéradi, xam fi jaam ñi teg malade mental yi, lu ci bari soo koy def nañ jël Yàlla rek teg, parce que il paraît que am na ñu bëggoon a invité. Ma ne ko xam nga lu tax suñu invitation du neex, koo dem toog ci kanamam présenté wu comme en tant que nit, wax ak moom bay yeggale ba war a jeexal, wax ko li ngay liggéey, wax ko fan nga ko bëgg a invité, automatiquement jàppe na la dof, du la faale. Bari na fu ñuy dem ñuy wax ko ay autorité ñu xam ne Ànd Taxawu Ñi Wéradi dinañ fi ñëw, mais dinañ fa ñëw ba dem duñ leen gis, parce que dañuy dem ba ñoom ñun sax daf lañ ñuy jàppee. Keroog rek am na ko ma ci doon waxal, ma ne pourtant Tons As rek wax na ko, am na benn politicien bu mu doon waxal ci affaire malade mental, mu tontu ko ne ko awma jotu ay dof. Moom Tons As loolu metti ko lool. Keroog biñ ciy waxtaan ma ne ko ku Yàlla tënk sa xel rek mu tënku, ku Yàlla nar a yee nga yeewu. Ndax ba ci ñoom politiciens yi sax bari na ci ñoo xam ne gàtt xel moo leen jàpp, parce que considéré wuñu koo xam ne amul carte mënul voter, kooku lañ jàppee muy nit. Mais imagine toi benn malade mental bi nga jàpp ne amul carte mënul voter, nga won ko ginnaaw. Tey boo ko jëloon jàppale ko te Yàlla tax, faj ko ba mu wér, famille yépp nga ko defal. Élection bu jotee yaayam votel la, papaam votel la, ay magam votel la, ay rakkam votel la, ay mbokkam votel la, ay xaritam votel la. Benn carte nga soxla woon, ñaata carte nga am? Nga woon benn malade mental boobu ginnaaw, looy am? Dara. Te lépp mbirum saayir la. Moo tax saa su nekk fu ñu mënti dem rek, suñu bëgg-bëgg rek mooy xamal jaam ñi dañoo war a soppi suñu xar kanam ak ni ñuy xoole ñi nga xamante ni ñoo di malade mental yi ci seen dundin. Tey ñii koo ci laaj rek, ñun ñi ci bari ñi nga xamante ni dañoo tàmm dund ak seen wayjur yi, bu sa wayjur tukki woon donte ni ñaari fan la sax, di nga am manquement boo xam ne di nga xam ne wayjur dara du ko remplacer. Ki dund ay at ci mbedd mi, gisul yaay, gisul papa, gisul mag, gisul rakk, di ko dund ci tolof tolof, di ko dund ci tumurànke. Te xam nga li gën a yéeme mooy ku ci mës a dox ba dajeek malade mental buy dox ci naaj bu tàng, def tànku neen, mu won la siiñu ni maa ngi dox ci naaj bu tàng waaye maa ngi lakk. Du am. Nga dox ba gis malade mental bu naaj di lakk, doo ko gis. Li nga xamante ne suñ la ko tegalee fii muy ñam bu nëb wala lu fanaan, yow soo ko lekkoon léegi dem hôpital wala nga faatu. Moom dangay ñëw fëgg ko naaj jóg dem yoonam. Saa su nekk Yàlla mu ngi leen di sàmmal boppam, mu ngi leen di aaral boppam. Te li gën a jar a bàyyi xel mooy ñoom malade mental yi, ñu ci bari ci ñoom duñ ay dof, ay def lañ. Moo tax soo yàggee ci Ànd Taxawu Ñi Wéradi di nga dem ba di nga ràññee lu tax des fois ñu interpellé malade ñëw séq ak moom ay kàddu waroon koo jël bàyyi ko fa, parce que day am lu mu la junj, am lu mu la wax. Gars yi daje nañoo kaa bu nekk, am na ci kaa yoo
Ma xool ma toll naa fu ma war a amee jëkkër, waaye nit ñi dañuy dox ba heure bu leen neex, ñoom xooluñu xale la wala mag laa. Léeg-léeg juróom-ñaari nit tëddee ma, du ma mën a wax te du ma ko mën a kalaame ci yoon. Ay waay ñun dof yi jële leen ñu ci mbedd mi te xam ni mbedd mi du kër. Ma ni léeg-léeg nit ñëw jël sama tànk bi dagg ko ngir sëriñ ba ko ko digal, xanaa fàttalikuwul yombal xiyaam bu ñu taxawee ca kanam borom bi. Ma ne man dof bi léeg-léeg damay toog sax di xalaat naan waa man lii ma dal ba tax ku ma romb seexlu ma, lan laa def Yàlla?
Ba mu yàgg ma ne sax loolu day yàq sama ngëm. Tawat bii ñu Yàlla teg ëllëg yowmal xiyaam àjjana la ñu jëm. Léeg-léeg kay li may jaaxal mooy damay toog xool ñii mu dalul, ana ñoom ban xalaat lañu fas yéenee am ci ñun. Ma xool ne dañuy tàq, dañuy sànni, dañuy toroxal, lépp luy jëf ju ñaaw dañ ñu koy def. Ay waay man dof bi namm naa saay mbokk. Am réew muñ bëgg réew ma dox lool. Ma ni boo fa demee doo gis seeni dof ca mbedd ma. Yéen amu leen solution ci ñun, waaye ànd taxawu ñu wéradi am nañ solution ci ñun. Dañu leen di xas, di leen saaga, di leen tuflit, waaye kenn ci ñoom duñu seexlu. Ma ni ñun dof yi dañu leen di xas, di leen tufli, di leen dóor, di leen saaga, waaye keroog lañ ñuy gën a dimbali. Ndimbal koo tane la, waaye ku la tane war laa dimbali. Ma ni amul leen solution ci ñun, waaye ànd taxawu ñu wéradi am nañ solution ci ñun. Jox leen leen matuwaay, jox leen leen doole, ñu ut bërëb buñ ñu fat. Ñoom de soxlawuñ yéen seeni alal, li ñu bëgg rek mooy fuñ ñu dugal. Dañu sangaka toppatoo, suñuy lekk dara du manqué ngir ñu mën di tëdd sax bay nelaw. Ma ni ñii kay ñoo yeyoo ndimbale, ñii ñoo yeyoo taxawu. Waaye xam naa ni seen liggéey bii doo leen ci wéet, ndax ku wér ci ñun dana ñëw ànd ak yéen. Waa ànd taxawu ñu wére di gàcce ngalaama yéen. Man dof bi li ma leen di xelal kay mooy jëli leen seen mbokk yi nekk ci mbedd mi, te ngeen xam ni mbedd mi du kër. Lu ñu naqaree naqaree dëkkal, téye leen leen ngir xam ni Yàlla moo leen teg tawat bi. Boo demee dof bi nekk ci koñ bi, waa koñ bi xamuñu ni Yàlla moo ko fa wàcce muy aar waa koñ bi. Waaye ku romb ci ñoom daal di jël aw xeer daal di koy sànni, mu nangu muñ te Yàlla rekk tax. Maa ngi man dof bi maa ngi leen di ñaan kenn ku gis kenn ci ñun, ku ngeen gis ci ñun na ngeen ko dimbali ci lu mu lekk bu dee heure ndekki. Ay waay man dof bi maa ngi leen di ñaan kenn ku ngeen gis ci ñun bu dee heure añ la, maa ngi leen di ñaan ngeen jox ko mu añ, xam ni xiif moo ko indi foofu. Man dof bi maa ngi leen di ñaan bu dee heure reer, ku ngeen gis seen buntu kër na ngeen xam ni xiif moo ko indi foofu. Man dof bi maa ngi leen di ñaan ku ngeen.